Mi nga xamante ne daanaka mu ngay jël ay nit ci ñi nga xamante ni si moo nekk waa kër Sonko, waa kër Macky Sall, toute façon bàyyil kenn, parce que bu nee daanaka lu ëpp 300 maires ñoo nga xamante ni si ñoom ñi le ñu ngi fas yéene rejoindre la mouvance présidentielle. Kon Aminata Touré actuellement mu nga nekk ci recrutement bu rëy boo nga xamante ni si justement tey ji mu ngi ko rek daal di nekk ngir doxal les commandes yi xam ne moom président Diomaye daal dina koy dénk. Kon contrairement à ci li ñu doon xalaat ne Aminata Touré ba mu génnee ci li nga xam ne moo nekk groupe WhatsApp bu Diomaye président, kenn topp ko lu dul juróom ñaari nit. Kon Mimi mu ngay def benn liggéey bu extraordinaire ci wàllu loolu. Est-ce que mën nañu xaar justement président Diomaye mën a amaat beneen repositionnement, waaye tamit gagner la confiance des Sénégalais?
Waaw, jërëjëf, di la gërëmaat, di la santaat, di nuyuwaat Gaye Dieng. Loolu c'est évident, parce que gars yi il faut ñu am mobilisation, parce que coalition Diomaye président, quoi qu'on puisse dire, donte ñoom acte yi nga xamante ne ñu ngi koy posé, amut kenn ku bokk Pastef di ko d'accord ci, mais da ngay gis ne ñoom tamit daa am na loo xam ne duñ ko nangu. Maanaam ñu lay jiiñ que ne workat nga wala amoo mbooloo, wala ñu lay jiiñ ne maanaam yow ca parti ba nga bokkoon commencé nga di ànd ak ñeneen. Loolu mënut a ànd ak bañ a mobiliser. Ñoom dañuy jëndee maanaam li ñuy teg ci seen der rek ay workat lañ, pour ñu won nit ñi ne maanaam du ñu ay workat. Dañuy jël mobiliser woon Sénégalais yi que ne même bu ñu dee ay workat, pare nañ pour mobiliser, pour liggéey au nom du pays et de la nation. Muy benn. Deuxième bi, dañ waxoon ne maanaam Mimi Touré, 17 personnes xaw ma 10 personnes ñoo ko topp.
7 kay, 7.
7 personnes. Waaw, ñu ne 7 personnes xaw ma 10 personnes ñoo ko daal di topp ci li nga xamante ne moom mooy mouvance bi. Ma ne la maanaam Sonko moom mooy wut maanaam benn nombre bu amut qualité, mais Diomaye maanaam nombre de qualité lay wut, maanaam 5000 Sonko boo xam ne lu mu wax ñu ne waaw la, ñaari nit yu topp Sonko, ñaari nit yu topp Diomaye. Te bu ñu waxee ñu gis ne maanaam àndut ak xam-xam, ñu ne ko Diomaye nii lañ gisee moo ko gën, parce que Sonko ñi ko topp yëpp nee nañ ñoom mariirandoo lañ toppee Sonko, xooluñu ndax la muy wax am na qualité wala am na éthique wala xam-xam la wala maanaam réew mi laaj na loolu. Kon Diomaye même bu doon 10 personnes maanaam la àndal, man doyloo naa ci loolu, parce que xam naa ne dina doon mouvement boo xamante ne dina am yërmande, du nappaaje Sénégalais yi. Buñ gisee ne Diomaye mu ñuy bëgg a dugal ci tooxi doona, ñoom ñoo koy njëkk a xeex. Beneen bi mooy dégg nga ñu ne la 200 maires, 200, lu toll ci 200 mouvement ñu ngi préparé, te mouvement yooyu yëpp booy seetlu du ñu man maanaam koo ci natt borom xam-xam lay doon, koo ci natt boo ko xoolee ci parcours di nga xam ne Diomaye sax rawu ren. Maanaam Diomaye daal mu ngi commencé bëgg a am mbooloo boo xamante ne moom ci wàllu boppam sax président la, mais rawul ñu koy ñëw wuy si. Beneen bi, ñu gis ci ay universitaires ñoo xam ne ay professeur universitaire lañ, ñii nekk ay directeur de école de formation privée. Gis naa ci ki ñu teg ca kaw, il paraît que lañ ma wax, est-ce que du milliardaire maanaam? Waaw, muy waa jooju rek. Boo xoolee liste bi di nga gis ca kaw koo xamante ne ñenn ñi xam nañ ko, am na gëdd daal ci réew mi. Léegi de ça fait loolu yëpp day wane ne maanaam Yàlla ku mu xes ba fal am na lu mu namm ci yow. Waaw, léegi Diomaye nag mooy jël ay responsabilités am, parce que nag dañ waxoon ne Ousmane Sonko moo koy bloqué. Léegi bu ñu demee ba gis ne maanaam blocage boobu dañ na, kon à la fin léegi Diomaye bu doxalatul ci moom la. Président Diomaye, oui, merci beaucoup. Waaw, ñi ko doon wax daa am ñu ko doon wax, am na ñu ne maanaam Ousmane Sonko Diomaye moo doon bloqué. Am na ñu doon wax ne président Diomaye, merci pour le rappel, am na ñu doon wax ne président Diomaye, Ousmane Sonko moo koy bloqué. Neexoon maanaam légitimité bi mu amul woon ci wàllu mbooloo, mënoon nañ dégg ne maanaam dafa gis ne amuma mbooloo, maanaam amul courage politique, parce que mbooloo day jay nit. Xëy tey bu fekkee ne dara newul ci sa loxo, mun nga bañ a am courage politique, mais am naa yàqin que ne Diomaye Faye moom ci boppam na mu doon xalaatee dina gën a yokku, démarche am dina gën a yokku, bëgg réew mi ci moom dina gën a yokku, xam-xamam dina gën a yokku, parce que bu dee maanaam Diomaye Faye ba mu amul dara ci mbooloo lañ doon sentir ne kenn ëpp ko yar ci ëttum politique bi, waxatuma Diomaye bu demee ba nga xamante ne bu gëstoo gis ay universitaire, gis ay juriste, gis ay ñoo xamante ne ay borom xam-xam lañ, ëpp ko ñàkkut maanaam gafaka maanaam ci wàllum économie, gën ko xam réew mi, ñëw bàyyi yépp Ngir ànd ak moom. Moom nag la part des choses day def. Ñi ànd ak moom yépp waru leen ne ñi ñëw ci mouvance bi, amul kenn ku ci sañ a jël kaamil waat ne maanaam 2029 Diomaye dina am bilan bu positif. Lii moo tax ñu def ko. Gis ne Ousmane Sonko, ndaw ñu topp dañ ko te xamuñu luñ ko toppee, dañ ko topp maanaam aveuglément. Gis ne ndaw Ousmane Sonko respecté wuñu institution bi, respecté wuñu Diomaye. Parce que man sax du ma d'accord ak ñii naan Diomaye sama yoon ci Diomaye, mais institution bi laa respecté. Loolu ku koy wax naafeq la aji. Pour ñu waxante dëgg, gis nga Diomaye, man respecté wu ma institution bi mu doon, nit bi mu doon laa respecté. Parce que nit, institution yàggul. Les années 60 la ñu commencé miin luy institution, maanaam laqad karam naa bani aadama moo jiitu institution. Mais képp koo gis mu lay naan ay damaa respecté Diomaye, respecté wu ma ko sax, mais institution bi mu doon, kooku xoolal ndax ay julee mot na wala ay naafila mot na. Parce que Yàlla, bu dee jullit nga bokk, nga doon chrétien, boo dee athée sax wala yéefar, nit bi Yàlla fonk moo ëpp fuuf institution. Gis nga, waaw, loolu lañ jàpp, dañ jàpp institution moo sut doomi aadama. Mais dama jàpp ne loolu ci politique la. Mais booy xool ci wàllum xaqiika wala li nga xamante ne mooy ci li nit mën a dégg, mooy que ne Diomaye bu fekkee respecté woo jëmam, soxlawut ngay respecté institution. Parce que buñ tëboon ñu ne nekkatu fi, mooy que ne baatu institution ba dañ na ci moom. Man li may woote mooy nañ respecté jëmmam ba pare. Bu gàttee moom la, bu guddee moom la, bu ñaawee moom la, bu baaxee moom la, bu bonee moom la. Maanaam nañ jël baatu institution bi ñuy respecté, ñu respecté jëmm ji ba noppi doo la respecté moom nit ka mu doon.
Bien sûr.
Waaw.
Alors li am nii, Cheikh, est-ce que tamit jàppoon justement benn guerre de positionnement moom tey Diomaye bëgg na fësal boppam, même bu fekkente ni sax je sais pas lu ci xalam amul envisagé wul justement pour am un deuxième mandat, donte la constitution may na ko, mais bëgg na am benn base bu légal boo nga xamante ni si bu dëgg bu mën a sukkandiku justement, même bu amul un bilan boo nga xamante ni ça sera excellent, mu am bilan bu satisfaisant boo xamante ni xamante ki loxo Sénégalais yi.
Waaw, s'agissant du deuxième mandat nag, Diomaye daa am lu mu ci wax. Souleymane bu TFM moo jël micro laaj Diomaye ne ko: "Damay laaj lan nga xalaat ci deuxième mandat?" Diomaye ne: "Ku may xaar ci loolu di nga late, parce que duma ci tontu tey, suba duma ci tontu, te doo leen gaaw a dégg ma wax ci." Loolu day wane ne ba gis nga opposant mooy toog naan dinaa def deuxième mandat, am troisième, mais bés bu demee ba xam lan mooy palais, dina xam ne ay renseignement am, ay chef de cabinet am, ay conseil am ñoo koy njëkk a wax ne jeu politique bii bul ci dugg. Parce que am na ñoo xamante ne ay baadoole lañ. Ñoo mën a yem. Bés buñ nee respecté Diomaye, buñ déggee ñu ne maanaam Diomaye amatul deuxième, du def deuxième mandat, dañuy téye seen bopp. Dootuñ maanaam administration, administrativement parlant, dootuñ nangul liggéey réew mi, parce que dañu naan Diomaye mii da nga xam ne 2029 du doon candidat. Jox ko respect erreur la. Léegi bu nee tamit damay doon candidat, ñi ko bañ nekk ay militant Pastef yépp, fu mu jaarati dañ koy saaga. Dem ci page am di ko saaga, parce que dañuy naan ki ñi bëgg ba def ko suñu xol, bëgg mu doon candidat, Diomaye tamit bëgg na koo war bëgg a doon candidat. Moo tax Diomaye nee na leen du gaaw a wax ne maanaam dinaa doon candidat am déet. Xam nga Macky bindoon na ko ci livre, dem extérieur wax ci, mais lañ doon maree Macky Sall ndax waxul ci deuxième mandat. Képp ku jëloon yat pour doon Macky Sall ci loolu, utal yat bu ko gën a rëy, parce que Diomaye moo ko gën a dëgër bopp, ndax nee na du ci wax. Beneen bi mooy bu fekkee
Mais ñàkk wax gi nii wii nii noonu, est-ce que daa jàppoon tamit mën na am, mën nañ ci am benn xalaat?
Waaw, bu dee un Sénégalais lambda, comme bu dee ku mel ni man, un Sénégalais lambda, gënul ci moom. Mais ki nga xamante ne moo tiim, maanaam booy wër maanaam kan moo ëpp renseignement ci réew mi, Diomaye la. Léegi bu dee du ma ci wax, maanaam ay ministre am, borom baax yi ne ci réew mi, ku ci nekk Diomaye toog na yow. Parce que boo dégg ñu naan Diomaye xam na li mu war a wax ak li mu warul wax, mooy que ne day toog ak ñëpp te xam na lan mooy sababu wax ne dinaa def ak du ma def, lu muy jur. Yaa ngi comprendre?
Ah ouais.
Léegi nag xam nga man Pastef, exemple ci troisième mandat boobu nga évoqué léegi, li ñu war a xam mooy lenn. Gis nga, bu fekkoon ne Diomaye sax dafay concurrencer Ousmane Sonko pour xëccante moom troisième mandat, deuxième mandat, nañ xool baat bi Diomaye waxoon. Diomaye, Ousmane Sonko moo ne Diomaye moo ma gën a jub fuuf.
Tout à fait.
Léegi Pastef bu bëgg a toog di bañ loolu nag, naan Diomaye du fi doon président, mooy ko ne da nga bëgg a jël lu tilim teg ko ci réew mi. Ki sa leader wax ne moo jub, nga ne génneel, bul doon candidat. Maanaam dama gën a jub foofu, parce que comme dañ ne xutbu la, xawsu la, bal xaw mi la. Moom mooy baxru ilmika, mooy Ousmane Sonko, mujaddid la. Moom tamit kii la, xutbu zaman la. Léegi xutbu beeg diplôme yi ñu ko jox yëpp, Nee na waa Pastef da ngeen juum, Bassirou Diomaye Faye moo ma gën a jub. Léegi ki gën a jub, même bu waxoon tey dama bëgg a def deuxième mandat, loo ci mën? Boo ko bañee tamit, respecté too Ousmane Sonko.
Bien sûr.
Beneen bi, Sonko, Diomaye dafa ne Ousmane Sonko mooy meilleur ministre bu Sénégal mos a am. Ne dama doon ñaan chaque jour su ma wéetee, damay ñaan nan laay def ba fal kii président. Kama bëggoon far président, bu demee ba doon sama premier ministre, alhamdulilah lay wax. Est-ce que comprendre? Léegi nag nee na xanaa dem ba ci biir Diomaye ma ko wax, Diomaye ne li mu am yéene mooy def président Ousmane Sonko. Mais xanaa dem ba ci biir kay beneen ambition dikkal ma, te loolu du nekkut du ma envisager. Kon tëj na wax bi. Gis nga nguur kumpa la. Gis nga booy Pastef yi di bëgg pour Diomaye wax ne dinaa def am du def. Bu waxee du def, amuñu ci solution. Bu nee dinaa def, amuñu ci solution. Léegi li nga xam ne amoo ci solution, doo ci noppi.
Ah oui, vraiment.
Mais dañuy bëgg a exiger nit ki waxal waaw wala déet. Maanaam ci seen yi bëgg-bëgg la ñuy bëgg gu Diomaye gouverner quoi. Maanaam joxuñu ko cër, bul wax Sonko moo la fi teg. Am na ku ma dégg sax mu ne bu xëyatee bëgg a sol costume na laaj Ousmane Sonko quoi. Xam nga loolu dictature la quoi.
Loolu boobu ay wax la rek. Xanaa loolu les militants de seconde zone ñoo koy wax.
Dictature la.
Ah
Te nag jigul, maanaam dictature bi jig na Sonko, mais jigul seeni militant, parce que buñ bàyyee tey def dictature ci kaw Diomaye, bu ëllëgee Ousmane Sonko mooy jël dictature ba mu doon teg Diomaye, teg ko ay militant, te bu boobaa ñoom ñoo ciy perte.
Tout à fait, merci beaucoup. Alors dinañ ñëwaat loolu ci nu mu gën a yaatu de toute façon ak sama crise bi am foofu noonu. Alors Guèye Dieng, li nga xamante ni si moo xew mu nekk diggante Sonko ak Diomaye, loolu moo waral sax président Diomaye si boppam tànn ki nga xam ne moo nekk Aminata Touré pour mu daal di ko gérer la coalition Diomaye président. Waaye loolu mujj naa jur ay coow, ñu gis ay riposte jóge fa ne. Mais sur ce, ñu xam ne actuellement Aminata Touré mu ngi nekk aux commandes. En tout cas liggéey bi ko président sant mu ngi ci bu baax a baax, bay jël ñu bëri ci ay maire ñoo nga xamante ne si jël ay mouvement, ay parti politique, ba ci des universitaires, des intellectuels, andi leen ci li nga xamante moo nekk biir coalition Diomaye président. Est-ce que jàppoo ne nag Diomaye am na benn riposte bu ñu préparé ci Ousmane Sonko?
Soxna yi, maa ngi nuyuwaat, di nuyuwaat bu baax maam Cheikh. Comme on dit rek, Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye.
Loolu nga yaakaar?
Waaw, mais ci wàllu coalition moom, dafa am loo xamante ne ñun patriote dañ koy juwaatle quoi, disons. Su ma ne dañ koy juwaale, bu fekkonte ne dañ ne coalition boo xamante ne fondation coalition bi Pastef la ñu mën a wax, mais nañ xool coalition bi fan la jóge ba porté Diomaye. Donc tey bu fekkee ne dafa am koo xamante ne dañ naan dañuy nommer. Donc du suñu leader, disons, du président Ousmane Sonko mooy taxaw na dafay nommer ci coalition bi ne soxna Aïda Mbodj la ñuy nommer wala Mimi la ñuy nommer. Donc foog naa ne membre fondateur yi fa nekk, leader yi fa nekk, ñoom ñooy dem vote, disons, ñu choisir kii leen neex mu jiiteel leen seen coalition. Du dëgg? Donc ci biir loolu nag, erreur de communication day am.
Kan moo def erreur de communication?
Non, ala kuli alin nit bu ñuy ànd dañuy waxante dëgg. Mooy tey kan moo def erreur de communication? Mooy suñu président parti moo def erreur de communication.
Ah ouais.
Mooy tey loo xamante ne dañ ko waxtaane ci biir nekk. Donc waru woon yegg ci espace public bi.
Mu dem génne ko ci mbedd mi.
Donc loo xamante ne waxtaane nañ ko ba tënk ko ba bind mu daté wu. Donc date bi le 10 bi. Le 10 septembre lañ ko daté. Donc bu génnee le 11 novembre, après le 8, lan moo tax mu génn? Lan moo tax mu ne après le 8 dina am luy xew?
Ah ouais.
Donc ça veut dire que ne dafa am benn jeu bu am ci biir coalition bi ak benn manipulation boo xamante ne am na ci. Mais Diomaye mooy Sonko, mais du autant que ne Pastef wala seen coalition bi ñu amoon, Yeewi Sénégal, Yewwi Askan Wi, moo ko porté bi coalition la. Coalition bi man sax xaw ma tur bi, disons.
Tout à fait apte.
Parce que tey jii lay door a génn. Wala semaine bi, fan yii bi coow li amee la ñuy door a gis coalition bi, ku nekk du ñu publier membres yi nga xam ne ñooy ñi ci nekk. Donc tey jii Pastef lan la ci war a mën a def? Mooy leader lañ fa am, Ousmane Sonko moo bokk ci coalition bi. Donc bu ko neexee mu ne dafay voter pour Mimi, bu ko neexee mu ne dafay voter pour Aïda Mbodj. Waaye bu fekkente ne nag da nga ne man maay buur, maay bummi, ak politique dictateur yooyu amatul ci réew mi.
Ah ouais.
Fa dëgg na nit ki moom boo loo ko bëgg-bëgg, sooy ànd ak moom am na foo xam bu ngeen fa tolloo taxawante leen ngeen waxante dëgg quoi laay wax. Parce que tey Yàlla may na la benn mooy ndaw ñi ñu ngi lay déglu. Mag ñi am na ñu lay déglu. Donc loolu bu mu tax nga foog ne yow sa kàddu rek mooy dox ci réew mi.
Vraiment.
Parce que tey yow yaa ne woon Jomaay mooy man maay Jomaay. Donc bu Jomaay ñëwee, dafa am loo xamante ne yow tey waroo sax di ci acharné wu ba ñu naan division am na wala tiraillement am na, parce que yaa ñu jaay Jomaay. Soo ñu ko jaayul woon, kenn du xam kuy Jomaay.
Exactement.
Donc boo ñu ko jaayee, dafa am loo xamante ne moom la askan Sénégal yëpp di xaar ci yéen. Mooy lan la ñuy xaar? Rupture nga waxoon. Tey bu fekkee da ngay taxaw ne da ngay fusiller système bi, mais ñaar ñi, Aïda Mbodj, Mimi Touré yëpp, mais da nga leen di fusiller parce que ñooñu ci système bi lañ bokk. Te yow yaa ne woon système bi fi nekkoon yëpp, lépp baaxul. Donc tey man su ma gisee sax nga ne da ngay défendre ki nga xam ne sax mooy Aïda Mbodj. Aïda Mbodj depuis kañ la? Depuis Senghor.
Depuis Senghor ba tey mu ngi fa.
Abdou Diouf.
Ma carte.
Ablaye Wade, Macky Sall. Mais kooku tey jii nga am tolérance tuuti sax si Mimi moo gën nga am tolérance si Aïda Mbodj.
Waaw, kon yow d'accord ci le choix de Aïda Mbodj, comme Sonko mi jël Aïda Mbodj bu ko teg au devant de la scène, d'accord?
Non, Aïda Mbodj mooy yaayu système bi. Aïda Mbodj yaayu système la, parce que fan la depuis quand ñu Aïda Mbodj? Kan moo fi tuddoon Ablaye Wade Fantomas? Nopp moom ak borom. Mais Aïda Mbodj dafa yàgg. Donc kooku tey man mënuma nangu lu xew mu génn jooy de gauche wala jooy de droite. Donc dafa mag ñoo xamante ne dañu war a nekk ci dëkk bi, yor seen pousse di ñëw. Mais man dama naan Aïda Mbodj lañ set la yor di xotti.
Ah bon?
Amul benn génn, benn sortie bu mu def mu génn mu jooy. Jooy yi am loo xamante ne ni boo paree da ngay teg ci loxo ci jooy yi, nga ne lii la doon jooy.
Ah ouais.
Cap Manuel jooyoon na fi. Léegi fii en même temps ci coalition bi, génn na mu jooyaat. Waxuma ko, ah, Ahmed Aïdara moo ko wax ba teg audio bi ne mu ngi jooy. Donc xaaruñu leen ci loolu.
Te jooy mujjul fenn, en plus heure bu génnee wax dara, waa ji bu génnee démentir ko.
Xaaruñu leen ci loolu. Dafa li ñu leen di xaar, xam nga mooy lan? Mooy jeunesse bi moo ko fal.
Tout à fait.
Donc jeunesse bi dafa am loo xamante ne dañu amoon yaakaar ak yakin, moo tax ñu porté leen, mu joxoon ñu Joomaay, gars yi dem votel Joomaay. Mais coalition boo xamante ne tey da ngay xëcc fii, xëcc fële. Sénégalais xaaruñu loolu de. Gars yi dañu xiif. Dañu feebar. Dañu bëgg un toit aussi.
Exactement. Alors le choix de Mimi Touré, Diomaye jël ko bokkoo teg, lan nga ko jàppee justement?
Le choix de Mimi Touré, Diomaye jël ko teg ko, parce que dafa am loo xamante ne politique la. Dafa am loo xamante ne diggante nit ak nit la. Ousmane Sonko moo ne la, Diomaye mi moo ma gën a jub. Donc comme moo ko gën.